Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almustafa al amin, nabiyina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu 24eelu jotaay ak yent ci sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya. Sëriñ bu baax bu tudd Abul Xasan Aliyun Almalikiyu Achaadiliyu taalif ko ci yoonu al imaamu Malikin rahimahullahu taala. Tey noo ngi war a tàmbalee ci faslun yajibu ala al mukallafi qadaau ma faatahu min alsalawaati almafruda, muy fay julli gu faat. Yajibu, dana war, ala al mukallafi, ci mukallaf bi, qadaau ma, fay la nga xam ne faatahu, raw na ko, faat na ko, muy raw na ko, min alsalawaati, ci ay julli, almafrudati, yadi ñu farataal, murattabatan, mbir mu muy lu ñu toftale, fi ay waxtin, ci wu mu waxtu, kaana la nekke. Mukallaf bi mooy ki nga xam dañ koo togg jëf. Te waxoon nañ ne buñ ne mukallaf, bu dee jigéen, mënees na ko xamee ci bu tàmbalee di gis dereti baax, wala boog mu am karaw naq wala karawi poqutaan, wala mu am 17 at wala 18. Bu dee góor la ba tey noonu, bu tàmbalee gént wala muy gis ndoxu maniyu wala mu am karaw yooyu rek wala at yooyu, ba tey dana wane ne mukallaf la. War na ci mukallaf bi, bu fekkee dafa am julli farata yu ko raw, mu fay ko. Gis nga, julli farata la wax, min as-salawaati al mafruda, julli farata. Kon julli naafila dee su ko fay. Yaari rakkay fajar rek moom la ñuy fay ci julli naafila, te fay gi gis nga nekkul waajib, moo tax boolewu ko fii. Fay gi dañ lay may rek nga dabaatal ko, waaye tuddut ak fay comme ni julli ni ñuy fayee julli farata, nga ne mënoo koo ñàkk fay, déedéet. Kon gépp julli gu la raw, fay gi daa nekk lu war, faaw da nga koy fay. Tayit boo koy fay, da nga koy tegale na mu tegaloo woon, waxtu wu mën a doon nag, maanaam fay amul waxtu. Jullig naafila lañ lay wax ne la jullig naafila waxtu wi dagan naa naafila, waxtu wi daganuta naafila. Waaye jullig farata goo xam ne dafa laa rëccoon nga di ko fay, kooku amul waxtu. Heure boo ko fàttali ko rek, demal nga jàpp dem fay ko. Amul wenn waxtu wu ñu naan waxtu wi dees na ci fay jullig farata wala deesu ko ci fay. Moo tax ne fii ay yi waxtin kaana, ak waxtu wu mën a nekk nag, waxtu wu mën a doon rek. Kon boo koy fay da ngay tegale. Koo xam ne dafa faat ñaari waxtu, ñaari julli. Bu ñu waxee faat nag mooy lan? Mooy moxtaar ma génn na, daroori wi génn na, faat doo ko ñëw. Moxtaar ma génn na, daroori wi ja génn na. Jàngoon nañ suñ bind yu mujj, julli gu nekk dafa am yaari waxtu, waxtu Muxtaar ak waxtu daroori yu. Li feeg yaa ngi ci Muxtaar mi, yaa ngi ci waxtu wi. Li feeg yaa ngi ci daroori ji, ba tey yaa ngi ci waxtu ñaareel bi. Bu Muxtaar ma jeexee, daroori ja jeex, su boobaa kon fay dikk na. Kooku la ñuy doog a wax fay. Kon da ngay gis koo xam ne day nekk ba ginnaaw takkusaan mu naan damay fay tisbaar. Déedéet, kooku tisbaar jeexagut. Moo tax li fekk jant bi sowut, tisbaar takkusaan jeexagunu. Ba tey li fekk fajar jotut, timis ak gee ba tey jeex, seen waxtu jeexagut, yaa ngi seen waxtu. Bu ñaari waxtu yépp jeexee nag, su boobaa loola moo tudd ak fay. Kon booy fay da ngay tegale, da ngay xool julli ga la njëkkoon a raw, nga liqaam julli ko. Boo sëlmalee, liqaam julli ka ca tege. Bu la ñetti waxtu rawoon, ni ki suba ak tisbaar bu la rawoon, booy fay da ngay liqaam julli suba, sëlmal liqaam, doo ko julli tisbaar. Da nga koy tegale. Lu mu bari bari noonu nga koy doxalee. Waye jibu, dana war, tartibul xaadiratayni, toftale ñaari julli yuy aji teew, al mushtarikatayni, yi aji yadi way bokk waxtu, moo tax yadi way bokkaale, fil waxti, ca waxtu wa. Fa in xaalafa, nem wuute nag lii ñu ko digal nag, aada, kon mu baamu, athaniyata, jullig ñaareel ga, abadan, fawwu. Ba tey bokk na ci li war ba noppi nekk charte bii moom dafa war ba noppi nekk charte, mooy ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu ba noppi boole ci nekkul julli ñuy fay, waaye dafa teew, nga ne yaa ngi seen biir waxtu, seen waxtu jeexagut. Ñooñu boo leen di julli yaari waxtu yooya, Nga jiital ba jiitu teg ca ba ca tege, kooko day nekk waajib ba nepp nekk charte. Man day nekk waajib mooy boo ko defut da nga ci am bàkkaar, day nekk charte mooy boo ko defut julli gu mujj ga du baax. Loolu nag mooy ñeenti julli yi rek. Tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu, seeni waxtu moo sësaloo. Timis ak gee ñoo bokk waxtu, ñaari yi rek la. Kon tisbaar ak takkusaan li fekk yaa ngi nekk seen waxtu, faaw da ngay jiital tisbaar doog ci teg takkusaan muy doo ko baax. Timis ak gee li fekk yaa ngi nekk seen waxtu, faaw da ngay jiital timis doog cee teg gee muy doo ko baax. Nga xam ne bu takkusaan jotoon nga xam ne julli goo tisbaar nga xam ko, fàtte woo ko, ndax boo ko fàtte woon moom kon julli gi dana baax, waaye xam nga ko nga jekk-jekk liqaam daal di julli takkusaan, boo noppee doo ko, ba nga noppee doo ko julli tisbaar, nga ne takkusaan nga jiital doo ko julli tisbaar, kon du baax. Tisbaar ji moom dana baax, waaye takkusaan ji boo noppee da nga koy julliwaat, ndax loola day nekk loo xam ne day war ba noppi mu nekk charte, day war ba noppi mu nekk charte. Dégg nga, moo tax mu ne aada athaniyata abadan. Naka noonu timis jot na, gee jot na, nga jiital gee te yaa ko tey, ba nga noppee doog ca tig timis, boo noppee faaw da nga julliwaat gee, moo tax da ngay baamuwaat julli ñaareel gi, faaw mënta ñàkk. Kon ñaar yi moom tegale gi daa nekk loo xam ne boo ko defut julli gi ci boppam dadut baax, da nga ciy am bàkkaar ba noppi julli gi du baax boole ci. Bu bokkut ak ñaar yi nag seenug tegale day nekk waajib, mooy dana war, boo ko defut da nga ci am bàkkaar waaye dana baax. Lu mel ne suba ak tisbaar, tisbaar jot na nga fàttaliku ne am nga borub suba, lañ la sant mooy jiitalal suba sëlmal doo ko julli tisbaar. Boo ko tayee nag jiital tisbaar doo ko julli suba, julliyee baax na waaye da ngay am bàkkaar ndax dafa war waaye nekkul charte. Bàyyi ci xel. Kon alxaadiratayni almushtarikatayni bu ñu ko waxee rek mooy tisbaar ak takkusaan wala muy timis ak gee, te day fekk nag ñu teew. Waaye bu fekkoon ne ñoom teewuñu waaye da nga koy fay ni ki nii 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 yaa ngi ci altine, nga ne démb ca dimanche ji julliwu moon tisbaar ak takkusaan wala julliwu moon timis ak gee, yaa ngi koy doo ko fàttali ko, boo jàppee di ko fay kooku tegale gi moom nekkatu charte. Même boo njëkk woon takkusaan doo ko ji julli tisbaar dana wér de, waaye ba tey da nga am bàkkaar ndax tegale gi dañ la ko sant mu nekk waajib, waaye kooku tegale gi du nekk charte. Balaa nekk charte ñun la balaa giyee baax faaw gii jiitu ko, day fekk ñu teew ñoom ñaar. Waaye jibu dana war ba léegi taqdimul fawaiti, jiital julli yay aji faat, xalal xaadirati ca julli gay aji teew. Wa in xaraja ak doonte namm naa génn waxtul xaadirati waxtu julli gi aji teew, maalam tazid li fekk ëpput ala xamsi salawaatin ci juróomi julli. Dégg nga ko? Nee na ba tey bu fekkee da nga am ay julli yu la faat nga am julli gu teew, da nga am ay julli yu la faat nga boole ci am julli gu teew. Luy loolu mooy da nga xëy suba julli woo suba, julli woo tisbaar, julli woo takkusaan, ñu ngi nii di noddu timis nii, timis gi teew na. Loolu su boobaa ak donte timis waxtoom li muy gaaw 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 muxtaaram du tee faaw da ngay jiital suba. Boo sëlmalee liqaam julli tisbaar, boo sëlmalee liqaam julli takkusaan, doo ko julli timis, ak donte julli mbooloo doo ca mën a ànd, doo ca mën a ànd. Moo tax mu ne waaye jibu dana war taqdimul fawaiti jiital way faat ya alal xaadirati ci aji teew ja, wa in xaraja ak doonte namm naa génn waxtul xaadirati waxtu julli gi nga xam ne dafa day aji teew. Donte boo nee bala maa fayee julli gi dana dem, du tee dañ naan waaw fayal yooyu ba noppi rek. Waaye loolu kañ lay doon? Mun na li feek bor bi ëpput juróomi julli. Bu fekkoon ne bor yi nga am dafa ëpp juróomi julli ba noppi am julli gu teew, dañ naan ne jullil gi teew ba noppi doo ko fay bor ya. Leer na de xanaa. Bu fekkee da nga am bori julli, bor ya moom mat na maanaam mat na juróom ba ëpp ko, maanaam juróom benn julli nga am ci bor ba noppi am julli gu teew, kooku su boobaa da ngay jiital julli gu teew, da ngay jiital julli gu teew. Moo tax ma ne fa in zaadat ndem ëpp na alayha ci juróomi julli ala ahadil qawlayni ci benn ci ñaari wax ya almashhurayni yey aji siiw wala yede yi ñu siiwal, aw ala al arba'i wala ci ñeenti julli mu ëpp ñeenti julli ala al mashhuri ci aji siiw ja al axara jeneen wax ja, quddimat kon jiitalees alxaadiratu julli gay aji teew Ida dooqa, ndeem xat na, waxtuha, waxtoom wa. Maanaam boroom xam-xam yi dañoo werante ci ne, dañoo wax ne bu dee da nga am bor yu bari ba noppi nga am julli gu teew, da ngay julli gi teew ba noppi doo ko fay bor yu bari yeen. Bor yu bari nag boo koy fay da ngay tàmbalee ca ga jiitu, teg ca ga ca tege, teg ca ga ca tege. Bu fekkee bor yi dafa bariwut, kon su boobaa da ngay fay julli ya nga faatoon ba noppi doo ko julli gi teew. Léegi nag dañoo werante ne bari gi mooy lan, ñaata mooy bari, ñaata julli la ñuy jàpp ne dafa bari. Am ñu ne ñeenti julli dafa néew. Ku am boru ñeenti julli yoo war a julli, am julli gu teew, kon moom amul werante, da ngay fay ñeenti julli yépp tegale leen boo noppee doo ko julli gii teew. Bu fekkee mat na juróom nag, kon dafa bari. Am na ñu ne bari daal mi ngi tàmbalee ci juróom. Waaw, juróom daal bari na. Kon ku am bori julli, juróomi julli, war ngaa julli suba, war a julli tisbaar ci bor, takkusaan, timis ak gee, xam nga juróom a ngi noonu. Ba nga xëy suba ca fajar nga war a julli suba nag, su boobaa ñoom dañ ne kon bari na. Am nga juróomi julli yoo war a fay, maanaam am nga julli gu teew nii. Ñu ne kon su boobaa ñoom juróom bari na, da ngay fay julli, da ngay julli gi teew nii, suba gii teew da nga koy julli ba noppi, boo noppee doo ko fay sa juróomi bor yee nga amoon, jiital ga war a jiitu teg ca ga ca war a tegu. Am ñu ne déedéet, juróom bariwut. Waaw, am ñu ne juróom dafa néew. Dégg nga, juróom benn ngay am ba noppi. Luy loolu, ñoom dañ ne bu fekkee da nga am bor yoo xam ne juróomi julli yoo xam ne jullee googu am gu teew, du tee da ngay tàmbalee ca bopp ba, doo mën a julli gi teew ndax juróom dafa néew. Da ngay julli ga jiitu teg ci ga ca tege, boo noppee doo ko julli gi teew. Ñu ne ñaata moo bari? Ñu ne faaw mu ëpp juróom benn. Faaw mu ëpp juróom yi moom, faaw mu ëpp ko. Muy lan? Lu ëpp juróom mooy lan? Mooy juróom benn. Ñoom kon léegi ñoom dañ ne kon juróom benn moom amul werante moom. Bu fekkee da nga am juróom benni bor, ni ki julliwoo suba dimanche jee, julliwoo woon suba, julliwoo tisbaar, julliwoo takkusaan, julliwoo timis, julliwoo gee, nga xëy suba ci altine ji julliwoo fajar, julliwoo suba ba tisbaar teew, kooku moom amul werante, da ngay julli tisbaar ba noppi dooga nag fay sa bor ya. Waaye booy fayit ba tey da ngay tàmbalee ca ga jiitu teg ca ga ca tegu. Kon daal bu fekkee da nga am ay bori julli yoo war a fay, am julli gu teew, jàppal na rek bu fekkee bor ya da nga ko wàññi mu mat juróomi julli yoo xam ne fayagoo ko, moo am gu teew nga xam ne gii teew nii nga war koo julli moo ko juróom benneel, jullil juróom benneel gi it ba noppi, boo noppee doo ko fay juróom yee te tàmbalee ca bopp ba. Bu fekkee nag ñeent la, dégg nga, ñeenti bor dong nga am, su boobaa nag kon da ngay jàpp ne ñeenti bariwut, nga njëkk a fay ga jiitu, doo mën a julli ki teew, da ngay fay ga jiitu teg ci ga ca tege doo ko julli gii. Kon loolu la. Kon daal bor yi nga xam ne boo ko amee dañuy jàpp ne bari na wala bariwut, dañoo werante ndax juróom la, ndax juróom bari na wala bariwut. Ñeent moom jàpp nañ ne néew na, juróom benn it jàpp nañ ne bari na, leer na moom. Waaye ndax juróom nag dañ koy boole ci lu néew, nga xam ne bala ngaa julli gii da ngay julli, da nga leen di julli ba noppi, wala dañ koy boole ci li bari, nga xam ne faaw da ngay julli gi teew ba noppi doog leen julli, foofu la werante bi nekk. Bay ba nga jàpp ne rek bu ëppee juróom moom faaw da ngay julli gi teew ba noppi, bu ko matul nag da ngay julli yee ba noppi doo ko julli gi teew, leer na. Moo tax mu ne bu fekkee dafa ëpp juróom ci benn ci ñaari wax yu siiw yi, wala boog bu fekkee dafa ëpp ñeent ci beneen wax ba, daa am ñu ne ñeent la, am na ñu ne juróom la, kon da ngay julli gi teew ba noppi. Wa man zakara, ku fàttali ko, faa'itatan, julli guy aji faat, fii waxtu yetin, ci biir kojug waxtu, maanaam kojug julli goo xam ne da ngaa nekk ci waxtoom, yajibu, dana war, tartibuha, seenug toftale, maaha, ànd ak moom, ànd ak julli gu teew gi. Fa in kaana, nem nekk na, yajibu, dana war, tartibuha, ak toftaleem, maaha, ànd ak moom julli gu teew gi. Fa in kaana, nem nekk na, faddan, di kenn, xataa, kon mu dagg julli ga, maalam yaqid, li fekk fasut, rakkaatan, ab rakka, bi wadi yadayhi, ci teg ñaari loxoom, ala rukbatayhi, ci ñaari bëti woomam ya. Fa in xaqdaha, nem fas na ko, nem fas na rakka ba, damma, mu tàppe, mu dolli, ilayha, jëm ca rakka ba, uxra, beneen rakka, wa xaraja, te mu génn, an safin, walis ak tollanti, mooy mu génne naafila la bëgg a wax rek, mu génne naafila. Beneen masala la bu mat a teey.
Nee na ginnaaw bi ñu la jàngalee ne julli dañ ko war a tegale, xam nga loolu, xam nga ko. Mu ne waaw, bu fekkee léegi dangaa amoon bor, boru julli, waaye da nga koo fàtte, am julli gu teew, nga kàbbar ba tàmbalee julli, julli gu teew, sa xel dem ci ne man kat amoon naa bor ndekete. Xam nga xamoo ko woon, boo ko xamoon moom dañ laa wax na nga ko tegale. Nodd nañ tisbaar, nga ne xaaral ma julli tisbaar, fàtte nga ne julli woo suba. Ni boo xamoon ne julli woo suba, da ngay jiital suba, amul werante, doo ci teg tisbaar ci. Léegi nag nga kàbbar ba tàmbalee jàng rek, sa xel dem ci ne man julli woo moon suba, mu ne nooy def? Moo tax mu ne bu ndegam ràkka bi fasoogut. Ràkka bu fasu mooy ràkka boo xam ne rukkoo nga ba sib gi, wala boog rukkoo nga rek, ñaari wax la, dana ko andi. Comme yaa ngi doog a tàmbali julli gi, fàttali nga ne julli woo suba, da ngay dagg julli gi, da ngay jékki-jékki rek dagg julli gi, daal di liqaam julli suba, boo noppee nga doog a tàmbaliwaat tisbaar ci. Bu fekkee ràkka ba fasu na, maanaam rukkoo nga ba siggi, sa xel doog cee dem, su boobaa kon bul dagg julli gi, waaye da nga yéene léegi mu nekk naafila, àggale ràkka booba, nga dolli ci beneen ràkka, nga yéene nga sëlmal mu nekk naafila, nga dem julli suba, boo noppee doo ko julliwaat tisbaar ci. Leer na, dégg nga? Moo tax ma ne bu fekkee ràkka bi xas na ba fasu moom, ba yeboo nga mottali ko te dolli ca beneen ràkka, wa xaraja an shaf'in, mooy nga tollanti ko rek, def ko muy naafila te nga dem julli ji suba. Dégg nga? Bu fekkoon nag daanaka yow julli woon nga ba julli gi daanaka li ci des bariwut, ñetti ràkk yëpp daanaka julli nga ko ba noppi, kooku moom bay ba nga far continuer rek, àggaleel tisbaar ji, dana baax, boo noppee nga fay suba, te du tee tisbaar ji baax na. Bu fekkee nag waxtu wa jeexagut, taamu nañu rek nga baamuwaat tisbaar ji, boo ko defee baax na, waaye moom baax na moom. Wa in kaana, neem nekk na nag imaaman di imaam, xataa mu dagg julli gi, wala yastaxlifu, te du wuutal, wa yasri dana royaat loolu, dana la way sa dana royaat saalika loole li salaatil maamumiina, ñeel jullig maamum yi. Wa in kaana, neem nekk na mamuman di maamum, tamaada mu wëy maa imaamihi, ànd ak imaamam. Fa ida faraxa, ndem féex na, ndem noppi na, salla mu julli maa nasiya la mu fàtte, su ma yu'iidu topp mu baamuwaat maa la nga xam ne salla julli woon na ko maa al imaami, ànd ak imaam, fil waxti, ca waxtu wa. Fa isaa kaanat, ndem nekk na jumaatan di julli jullig ajuma, sallaaha kon mu julli ko zuhran, muy ko jóg tisbaar. Léegi nag lii mu wax, masala mii mu wax, nee na bu fekkoon ne imaam la, imaam moo tàmbalee julli tisbaar nii di mooy jiite de, fàttali ko ne julliwul suba, nee na kon day dagg julli gi te du wuutal kenn, du wuutal kenn. Loolu nag benn ci ñaari wax la, am na ñu ne axa kay day wuutal, waaye moom nii mu waxee nii daa wax ne day dagg julli gi te du wuutal kenn, nga xam ne kon jullig imaam bi da koy dagg ba def jullig maamu bi ñoom it day yàqu, day yàqu. Leer na. Imaam bi mooy julli tisbaar ba mu yàgg mu fàttali ko ne ba mu kàbbaree tàmbalee jàng, fàttali ko ne julliwul suba, neen day dagg te du mën a wuutal. Am na nag ñu ne day wuutal, boo demee ci téere yu mag yi ñu ne ah kay jullig maamu bi ñoom du yàqu, imaam na dagg dem rek, waaye ñoom dañuy tànn kenn kooku mottali seen julli, bu ñu ko defee mu wér. Maanaam wuute la ci waroom xam-xam yi. Moom kon lii la wéral fii, du wuutal kenn. Loolu mooy bu dee imaam. Bu dee maamum nag moom du mën a dagg, ndax maamum imaam moo koy tënk, du mën a jekk-jekk julli ba mu yàgg rek mooy dagg julli ki, xanaa lu mel ne njàppam toj wala yu mel noonu. Waaye li fekk mi ngi amuk laab, fàttaliku ak julli du tax mu sañ a dagg, faaw day continuer ànd ak imaam. Su ko defee kon day continuer ànd ak imaam ci tisbaar ji, ci misaal mi may joxe. Bu tisbaar ji jeexee nag ba imaam sëlmal, mu dem fay suba. Léegi tisbaaram ji moom baax na, waaye sopp nañu bu waxtu wa jeexagut mu baamu ko. Nga bàyyi xel ne baamu gii mu wax ne fa isaa faraxa salla ma nasiya summa yu'idu ma salla ma al imaami fil waxti, baamu gi dañ koo sopp. Yow maamum nga, julli woo suba, fàtte nga ko, ñu ngi julli tisbaar, nga ànd ak mbooloo mi, nga dem ba ci biir nga fàttali ko ne julli woo suba, bul dagg julli gi de, continuer ak imaam, tisbaar ji baax na. Boo noppee ba fay suba ba noppi te waxtu tisbaar ji jeexagut, taamu nañu nga baamu ko, waaye boo ko baamuwut dara warul la, ndax dañ koo sopp rek, nga baamu gi lañ taamu. Léegi bu doon ajjuma nag, nga xam ne dangaa ànd ak imaam yi ajjuma ba tàmbalee julli ajjuma, sa xel dem ci ne julli woo suba, ba tey benn àtte bi la, da ngay ànd ak imaam ci ajjuma ja, sa ajjuma baax na, wér na. Boo noppee nga fay suba, boo fayee suba ba noppi baamu gañ taamu woon, comme ajjuma mënee su ko baamu, ndax ajjuma mënoo jekk-jekk di julli sa ñaari rakkee bopp, ñu ne ko da ngay julli rek tisbaar, da ngay baamu, da ngay julli tisbaar, mu mel ne baamu nga ajjuma gi rek, waaye jëmmi ajjuma ci boppam nag moom deesu ko baamu. Ñu bàyyi ci xel. Tanbihun, li ak yeeta la. Sa yati dana dikk ne anna aqda rakaati, naka fasub rakka, inda ibnil xaasimi, fa boroom xam-xam ba ñu doon Ibnul Qaasim, Bi rafi rasi nekk na ci yëkkati bopp ba, mina rukoo'i bàyyi ko ca rukoo ba, illa fi masaila ndara ci ay masala, dégg nga, maskuura yi yu ñu tudd fil mutawalaat ci téere yu gudd yi, ci la ñu guddal ca téere yi. Fasub rakka mooy lan? Boroom xam-xam Ibnul Xaasim ak ku ñuy wax Ashhab ak ku ñuy wax Soxnoon dañuy faral di wute ci ay masala ci yoonu Malik. Am na ñu ne fasub rakka mooy boo xasee ba jàpp say oom rukon rek, rakka ba fasu na, te loolu daanaka moo gën a wér. Yaa ngi dégg, Ibnul Xaasim nag day wax ne fasub rakka mooy boo rukonee ba siggi ba taxaw jonn la rakka bay doo ko fasu. Am na ci ay masala yoo xam ne nag mën ngaa rukoo ba noppi te du tax ñu jàppe ne rakka ba fasu na, ba la ngay defar doo ko mën a defar. Waaye nee na loolu ca téere yu magee la nekk, yooyu mu jëruñu ñu cay teel a dem, ku ca àgg da nga ca àgg. Waaye jàppal ne heure bu ñu la waxee ne fasu ba rakka, bu ñu la laajee mooy lan rek, nga ne mooy rakk bépp rakk boo xam ne xas nga rukkoo ba jàpp say óom, nga xam ne rukkoo nga sëgg nga ba rukkoo rek, jàppal ne rakka ba fasu na. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp.